Asalaamualeykum wa rahmatullah. Waa démb nag dañoo xaw a manqué tuuti ci seen politique sénégalaise bi, ndax nag ñu ne balaa ngay bale buntu kër jàmbur, nga bale sa buntu kër ba pare. Ñun nag Amérique lañ dëkk, plus précisément New York mooy suñu capitale économique, maanaam lépp loo xam ne dañ koy lijjanti ci ay doxalinu business, New York lañ koy defee. Ñu dëkk nag New Jersey. Démb nekkoon nag ay élection New Jersey pour gouverneur ak maanaam fa Mike Sherrill, ndeysaan, mu gagné ko with flying colors. Ñu électé aussi, maanaam ñu tabb suñu premier maire jullit fële ci New York, maire Zohran Mamdani. Donc alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu moo taxoon ñu xaw a tardé ci seen politique sénégalaise bi tuuti. Donc ñu ngi leen di ziyaare, dellu siwaat nañu ak jàmm ak salaam. Defe naa gën a fës sax, ndeysaan, ci actualité bi, gis nañu mbirum le 8. Le 8 dinañ fi def lu doomu aadama masta gis. Le 8 is going to be a day to hold on to in the history of the world. Voilà, jouru histoire la. Donc jouru sagal suñu ndaanaan bi la, le président Ousmane Sonko. Gisaale naa ci patriotes yi sax, xam naa yéen moom da ngeen xër rek. Dégg naa sax bernde yi, gis naa leen ngeen fi publicité ay bernde. Jàppale leen ñu de, ñun président Ousmane Sonko la ñu ñëw fii pour fësal. Voilà, bëgg ngeen visibilité trop. Am leen fulla, am fayda te concentré wu sur le président Ousmane Sonko et sa personne, pas Ousmane Tounkara, pas Demba Koli, pas Samba Ndiaye, pas Pathé Sène, pas Demba Ndiaye. Voilà, kuy bu def lu baax na def rek, indi leen. Ku bëgg a indi lekk na indi, ku bëgg a indi ndox na indi, kenn du tere kenn dara. Waaye bëgg fee jël ay publicité jaarale ko fi, nekk ci ay seen yooyu ngeen nekk, bëgg fee fësalaale ay nit, arrêtez avec ça. On n'est pas ici pour ça. Ousmane Sonko képp, point barre, moo ñu intéressé, pas une autre personne. Keneen kuy def na nga def rek. Ñun def nañu lu rëy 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 te bëgguñ ci siiw, comprendre? Voilà, yéen it def ngeen lu rëy te bëggu leen ci siiw. Voilà, ay diw mooy def lii, ay diw mooy def lële, ay diw. Arrêtez avec ça, s'il vous plaît. Dañu concentré wu ci président Ousmane Sonko. Attention bi ci président Ousmane Sonko la, du ci sëriñ, du ci tarixa, du ci kenn. Benn nit la pour ce jour, c'est Ousmane Sonko. Kooku la Sénégal ameel njukkal, kooku la Sénégal ameel lépp lépp nag. Jàpp leen ci rek. Comme ni ma leen ko waxee, manqué wu ma leen respect, tuutalu ma leen, xeebu ma leen. Seen poste yi am na solo comme ni ngeen koy defee toujours, mais restons focus, laser focus, maanaam focus laser sur Ousmane Sonko. Yeneen yi ngeen di def noonu yëpp baaxul de, baaxul ci suñu communication. Restez focus. Focus bi yëpp ci Ousmane Sonko la, du ci ay lekk. Voilà, Sénégal nag nee nañu ku la tegal cin rek gañe sa xol, ndax daanaka nee nañu da ngeen xiif, loolu lañ leen di jëwee. Arrêtez avec ça. Nañu concentré wu sur le président Ousmane Sonko, point barre final. On vous aime nag, bëgg nañu ñëpp, xeebaluñu kenn lu baaxam, tuutaluñu kenn, on aime tout le monde. Waaye bii bisu Ousmane Sonko la, te ci Ousmane Sonko képp la tàmbale, te ci moom képp la yem. Bàyyi leen di ko jël di ko takkaleeg ay nit ak kii mooy def la lee, kii mooy indi la lee. Remercier tout le monde si seen coobere la, mais ça c'est le jour du guide ultime Ousmane Sonko. Peace out. Maa ngi ñëw nag ci delsitu journée bi ak mbir yu mag yi fi xew démb ak tey, yu bare fi xew. Donc di ngeen ma déggaat. Vidéo bi amul ci biir, bii tàmbali bi la. Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Seydina Ousmane Sonko, yow jot na nag nga sas ñu ñun njaboot bi, ñu tabaxal la kër wala hôpital wala dispensaire, parce que yow loo def sa doom yi si opposition bi tubb tànk. Soo nee la 8, ñu ne la 8. Xanaa kon nag soo nee soo tabaxee hôpital, ñoom dinañ ne dinañ tabax hôpital. Sa waa kër yi tabaxal la école, ñoom seen waa kër yi tabaxal leen école. Mais balaa 2050 suñu projet dox. Mais sëñ bi, foofu nga leen a war a yóbbu, parce que yow dama xam ne sa njaboot gi soo leen nee fii ak Un an dama bëgg hôpital bu bees te duñ ko am, hôpital bu high class. Ñee moom duñ ko def. Bés boo waxee hôpital duñ la topp, parce que yow la nga yor si électricien bëri na, maçon, architecte ñu la mën a tabaxal hôpital si yéene xol gu sedd guy. Soo bëggee sax ñu dem ba Casamance, buntu kër mère Khady Ngom, tabax fa hôpital ba, defal ko hélicoptère muy dugg di faju heure bu ko neex. Ngir Yàlla yóbbu sa le 8 sas ñu, ngir Yàlla pour yërëm sas ñu, wax ñu ñu tabaxal la hôpital wala école. Moo xool waa kër ñàkk jom xaj yële parce ndax dinañ la toppandoo comme ñoom tubu tànk. Soo nee la 8 ñu ne la 8, soo nee la 12 ñu ne la 12. Waaye sëñ bi dundal, mais le 12, le 8 di nga xam ne doo si wéet. Sénégalais yoo leen def seen xol, Yàllaa la fi yónni pour nga dimbali.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Vidéo bi nag dina am différence par rapport ak yeneen vidéo yi. Li ko waral mooy ñaar ñi ko moom mooy ñaar ñi Sénégal amoon ci ñoom yaakaar ba jiital leen ci ay wax ak ci ay jëf, Yàlla dogal ñu falu tey, muy Son Excellence le président Bassirou Diomaye Faye ak le président Ousmane Sonko. Rumeur yi nag bari trop autour de ñoom ñaar. Ma bëgg leen a xamal dara: Son Excellence, yow ak président Ousmane Sonko, non seulement Ousmane Sonko ak yow ci sa bopp, ñépp ne woon ngeen ñu seen diggante yéen ñaar, képp kuy xaar xajam-xajam day xàddi. Bi ngeen ko waxee, ñépp ñi àndoon ak yéen ne alhamdulilah, Yàlla na Yàlla def loolu. Mais tey coow li daf ci bëri seen diggante yéen ñaar, ba ñi jege sax président Diomaye dañuy génn di wax, ak ñi jege président Ousmane Sonko génn di wax. Ma leen di xamal benn mbir: yéen ñaar seen ànd, bis bu keneen ku bokkul ci yéen wala keneen ku mu mënti doon laa wax ci àdduna bi demee ba am sañ-sañu wala fit taxaw di wax ci yéen ñaar lu yàq ci seen diggante, mu am ak mu ñàkk am, yàq bi mu am ak mu ñàkk am, na ngeen xam ne vous avez trahi le Sénégal. Sénégal dañoo compter woon ci yéen ñaar. Coono yi ñu askan bi doon dund ak naqar, ñépp gas ko suul, ànd ak yéen, ndax li ngeen ñu digoon, ñu jàpp ne ci seen ànd yéen ñaar ci lay nekk. Tey ku nekk génn di wax. Ngir Yàlla, Son Excellence, ngir Yàlla, président Ousmane, yéen ñaar seen ànd mënul ñàkk. Il faut ngeen ànd, parce que yaakaaru Sénégalais yi ginnaaw Yàlla dafa tegu ci seen mbagg yéen ñaar. Kon liñ leen di ñaan mooy ngeen génn rassurer population bi, rassurer 54% de la population yi nga xamante ne ak ñépp ñi nga xamante ne sax voté lu ñu leen woon, bokkuñu 54% yi, alors que Sénégal dox, Sénégal jëm ci kanam mooy seen mbébét. Da ngeen a war a génn ngeen rassurer ñooñu, parce que neexul ba neexul, mais am na ñu nga xamante ne bu ñu sañoon tey ngeen tàqalikoo. Yéen seen tàqalikoo yéen ñaar, ngëneel la ci Sénégalais yi wala njàqare la ci Sénégalais yi? Képp ko am xel muy di xalaat rek, xam nga ne seen ànd yéen ñaar mooy ngëneel ci Sénégalais yi. Kon li ñu leen di ñaan mooy ngeen génn rassurer nit ñi, ñi leen bëgg, ñi bëgg réew mi, que yéen ñaar seen diggante dara amu ci. Loolu laa leen doon ñaan, parce que pour yéen ñaar ngeen ànd, wallahi mooy ngëneel ci Sénégalais yi. Kon bu ngeen àndul te ñu boole woon leen fal, su fekkee ne du trahison, nañ ma wax lan la. Man de bu ma sañoon ngeen ànd mel ni ngeen meloon balaa ñu leen di fal, ndax yaakaar bi ñu amoon ci yéen, yaakaar boobu jóge gu fi te du fi mës a jóge. Kon ñu ngi leen di ñaan ngir Yàlla, le 8 soriwul. Bu fekkee ne président Diomaye mën ngaa ñëw ci ndaje mi, non seulement tu es le président de la République, mais nga jël fa sax kàddu pour rassurer nit ñi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar.
Jaay sama gars yi, xam naa ñu naan nag booy bi lu muy wax nii isaan fii dañuy yàkkamti teel a wax manipulable. Kenn manipulé wuñu, suñu xel moo lëndëm, ñuy xaar ku ko leeral, kenn leeraloo ko. Man maa wóolutul kenn.
Du ay El Malick, du ay Diomaye. Man Sonko rek laa gëm fu mu ne. Sonko rek ko mën a yeewi sama li lëmbal sama bopp bi nii. Sonko rek ko mën a leeral. No Sonko, no win. Comme que El Malick moom, Diomaye ak Sonko am nañ problème, moom mu ñëw tey ji ba war leen mën a lijjanti, il est incapable mu lijjanti loolu noonu. Noonu xaatuma ko ci dara. Te sax après dama naan sax man El Malick si boppam, dama naan à qui profite le crime? Parce que ñoom ñëpp peut-être ils ont des envies, dañuy jàpp ne ils sont présidentiables, xamu ne koy wax noonu quoi. Par exemple tey ji moom mën na ñëw ak troisième larron, mën na ne hypothèse, parce que fu ne lu nekk lay xalaat, parce que vous avez mis le doute dans ma tête. Man gëmatu leen, Sonko laa gëm. No Sonko, no win. Xar mi xar la, mais xar mi benn berger la, muy Ousmane Sonko. Donc yow El Malick, bu fekkee da nga jàpp tamit ne le gars là, bu fekkee amul àq ak yelleef nii, mën nga ñëw présenté wu, mën na la joxoñ Sonko. Keneen ku mu joxoñ, ñun ñu damal loxo bi. Bu joxoñee keneen, voté ñu ko. Sonko rek, delloo leen koy affaire am, mu nekk mu présidentiable 2029. Loolu laa bëgg ngeen def ko ci boppu nit ñi. Seen meeting le 8 bi, Sénégalais yi ne nous en avons marre. Ñëpp wax ci benn: nous en avons marre, nous en avons marre. Teg leen lu leer, létt leen ñu wala ngeen firi ñu, ñu xam sur quel pied danser, tu vois. Bu fekkee da nga ñuy oo pour ñu éloge meetingu Kër Massar ba lii ak ni, nañ ko bàyyi, parce que doute bu moo ne fii quoi, tu vois. Te le temps presse, li des bëriwul. Sénégalais yi ñun dañoo wax fu ne pour wóolu leen, def ne bu ñu ñëwee on va changer la donne. Donc bu ñu demee ba tey lii rey gars yi nekk jógeetul si biti, mais parce que day en interne lay doon, on est déçu, tu vois. Bu fekkee ñëw na naan yéen noo leen xalaatee nii, isaan fil vous da ngeen tirer à la hâte des conclusions, parce que yéen ñu def lii suñu bopp. Tey ngeen indi lii, suba ngeen indi, suba ngeen indi lii, tu vois. Gàcce ngeen teg nit ñi quoi, en quelque sorte. Donc le 8, teg leen dara suñu loxo. Man loolu laay xaar ci le 8, xaaruma ci leen. Le 8 ngeen teg dara suñu loxo, ñoo xam sur quel pied danser, tu vois. Waratuma kenn. No Sonko, no win. Man Sonko rek laay topp, moom laa gëm. Yéen xool sax mënutuma ko si yéen, de vous à moi.
Waaw, gis nga waa ji nii, Ameth Ndoye. Dama doon waxtaan ak sama benn waay. Sama benn waay na ma kii réewande gi mu nekkee, boo ko xoolee xam ne maanaam ay famem nii lañ ko yaree. Ma ne ko noonu, ma ne ko gis nga waajur yi parfois mën nañoo am tort, mais li ci ëpp ci waajur yi duñ am tort ci genre ñu réew ñii nga xam ne xamuñu àdduna. Kuñ gis bëgg laa dépassé, kuñ gis maanaam duñ am ci yow benn respect. Amaana ay waajuram, xaw ma leen, mais ñu baax lañ, ñu ko jéem a yar yar bu baax. Mais gis nga réewande ak ñàkk a xam parfois du question famille ba nga bokk, parfois ci nit ki lay doon. Nit ki moom mooy juddu rek, maanaam ay waajuram mel nii, moom mu réew ba nga ne kii, boo gisee waajuram sax parfois da nga naan kii est-ce que diw moo ko jur? Loolu moo dal maanaam Ameth Ndoye mii. Ameth Ndoye buy wax rek nga xam ne kii nii ku ko xam fa mu dëkk, topp enfance am ba fi mu toll nii, nga xam ne ku réew la. Loolu day am nag. Après amaana maam waajur, ay waajuram amuñu si benn tort. Dégg naa dina risque dem instruction, mais kii sàmm criminel ak lu mënti doon, parce que kii de day lii mooy défier justice. Mooy que maam ngay def dara saa boo bu ñu la jàppee comme pa bi rek, Moustapha Diakhaté, nga génn defaat lu gën a pire. Loolu justice maanaam dafa war a maanaam dóor yar bi ba mu dal, parce que fii Sénégal moom kenn dàqu fee réew kenn, mais réewande amul njariñ. Te yow di jaay réew na ñoo xam ne tey jii bu ñu laa toogal fenn doo fa toog, doo fa jógee, kooku jarul ngay leen di jaay réewande. Parce que nit buy jaay réewande, di jaay réewande ba dem maanaam ci homme de tenue yi, ñu woo la garde à vue la, yóbbu la instruction, ne la summeekul ba ni la sa ndey juree, foofu looy jaay réewande, xam war ngaa xam ne réewande amul njariñ. Ngir lan? Bañ benn doomu aadama. Opposeel, waxal lu la neex, teg ko ci yar ak ci teggen. D'accorduma Ousmane Sonko li mu def du yoon, d'accorduma, tegu ko fenn, daaw def nii nii nii, kenn du la ci tëj. Am na ñoo xam ne ba gouvernement bi nekkee gouvernement ba tey, 2 ans bientôt, ñoo ngi opposé, mais kenn mësu leen a convoqué, parce que Sénégal nit ñi defuñu. Mais yow jàpp ne maam ni ngay opposé wala ni ngay bañee nit, da nga koy bañ di saaga, di jaay affaire de réewande, amul solo. Seeni ay waajur rek ngeen di sonal, seeni ay yaay, seeni ay jabar, seeni ay doom, mel ni amu leen njaboot. Kon kaawu Abdourahmane Diouf bii nii, nañ leen ko jël tegee ko à côté. Gis nga ñun patriotes yi, nañu bàyyi xel ci maanaam soi-disant ñi nga xam ne dañuy diviser pour mieux régner, comme ni ko France di waxee. Nañ leen di arrêté di attaquer président Bassirou Diomaye Faye. Président Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko moo ñu ko tànnaloon, te lam ñu waxoon ci moom ba léegi jógagu ci. Déglu leen Seydina Ousmane Sonko ba keroog mu wax ñu leneen. Man dama bokk ñi si ñi gëm ne président Bassirou Diomaye Faye, bis bu dégloo maanaam kulunaa yii, Ba mu jaral ko maanaam mu tàggali ko ak Seydina Ousmane Sonko, ñii ñuy wooyee kulunaa yi ñoo ko gën. Kon bu boobaa sénégalais dinañ am déception. Dama gëm ne Seydina Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye bu dégloo maanaam kulunaa yi ba tàggali ko ak Ousmane Sonko, Macky Sall moo ko gën. Parce que Macky Sall, Ousmane Sonko defalu ko dara. Ak wax ji lu muy bari bari, Macky Sall ku ne xam na bonam, kenn mënu koo natt. Waaye président Ousmane Sonko musu koo defal dara. Waaye président Ousmane Sonko dafa am fu mu jaar ak président Bassirou Diomaye Faye. Kon bu dégloo maanaam kulunaa yi ba mu jaral ko maanaam mu am nu mu réal nu mu doxalee, kulunaa yi man pour man ñoo ko gën, ñoo ko ëpp ay valeur. Nañ leen yónni yàgg nag. Am na ñoo xam ne nag dañoo jug pour manipuler, mais nañ leen xëpp xool suñu ay bët. Seydina Ousmane Sonko moo ñu ko tànnaloo woon ba léegi ñun gëm nañ ko, gëm nañ valeur yi ñu Seydina Ousmane Sonko waxoon ci moom, gëm nañ ko. Mais nag président Bassirou Diomaye Faye, yow mënoo am dëgg sa diggante ak Ousmane Sonko ak lu la Ousmane Sonko mënti def, parce que dafa am fu mu jaar ak yow, jarul ñu si jaaraat. Kon nag bàyyil xel loolu, mënoo àdduna du neex ba nga tàggalikoo ak Ousmane Sonko. Man gëm naa ne du am, waaye bu amee mënoo am dëgg ci kawam. Te histoire dinañu jox raison, te loolu bu amee te gëm naa ne nag du am, ndax lañ jàppoon ci yow, lañu Seydina Ousmane Sonko waxoon ci yow, ba léegi ñun ñoo ngi ko gëm. Dégluwuñ nag kulunaa yi.
Gars yi, kaa am na. Mansour Faye daal, justice bi sang na ko, ragg ko, solol ko jamaa ak or. Nee nañu sàccul. Lan la ñuy wax waa koñ ba? Mansour Faye daal nee nañu sàccul. Ah, man de neewoon naa dafa sàcc. Mansour Faye, maa ngi tuub te jéggalu. En tout cas maa ngi tuub te jéggalu. Waaw, tooñ naa la, baal ma. Waaye justice bi daal sang na Mansour Faye, solol ko jamaa ak or, nee na ko sàccoo dërëm. May nañ ko non-lieu, moom ak ñi mu àndal, non-lieu total, dara topp la. Mansour Faye kay goro national, lii moo taxoon mu tëdd ba ci suuf ne duma cautionné. Ah, goro national nag, ñoo ngi jéggalu de, ñoo ngi tuub. Mansour Faye daal jamono ji moo ngi ngundaandaat Saint-Louis. Justice bi nee na ko sàccoo ñaar dërëm, non-lieu total, toppee wuñ la dara. Goro national xoggaliku na nag, moo ngi ngundaandaat Saint-Louis. Gars yi, lii mooy wane ne jub-jubal jubbanti bi moo ngi def effet. Justice bii nii, benn président tegul concom ci ay dossier. Justice bi dañ koo bàyyi muy liggéey ak xel bu dal. Donc lii mooy dëkk justice bi dafa war a moom boppam. Macha Allah ci gouvernement premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Justice bi daal moom nañ seen bopp, kenn du leen ne def leen, kenn du leen ne defoo leen. Waaw, ñoo ngi leen di bàyyi ñuy liggéey ak seen sago. En tout cas Mansour Faye, justice bi sang na ko, ragg na ko. Ñun lii rek la ñu soxla ci réew mi, justice bi moom boppam di liggéey comme il le faut. Ku sàcc ñu jàpp la, ku sàccul ñu bàyyi la. En tout cas lii kontante la, dañ cee war a kontaan.
Wuy sama ndey, waa Italie laa yërëm. Waa Italie nee nañ dañoo mer. Yow yëgu leen loolu. Waa Italie nee nañ dañoo mer. Nee nañ sénégalais yi, ñoom ñu nekk biir Sénégal, ñoo jël Ousmane Sonko, sàcc ko, yóbbu ko, préparé ko nag programme bu rëy muy le 8 novembre. Italien yi nee nañ sénégalais mënuñu def comme li waa Italie def. Wuy wuy sama ndey, non, Italie mer nañ. Cettt, ma ne xamoon ne italiano yi nii la ñu mën a mer. Ñoom nee nañ sénégalais yi mënuñoo def comme ñoom li ñuy def Italie ci Ousmane Sonko. Seen ndaje bi ñu daje woon, seen ndaje bi nga xamante ne moom la italien yi daje woon te sàcc ko si ñun, danañ ko sàccee waa Paris. Ñun lañ sàcc waa Paris. Ah, italien yi jël lan, jël Ousmane Sonko yóbbu ko Italie. Dañ ko sàcc si français yi, jël ko yóbbu ko Italie. Léegi nag sénégalais ne ok, comme que da ngeen di sàcc Ousmane Sonko bi France yóbbu ko Italie, léegi nag bii yoon nag ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk biir Sénégal, ñun ñooy sàcc Ousmane Sonko dugal ko fi nga xamante ne mooy stade bi, feesal del stade ba mu fees del ba lu raw Milan. Milano, Milano, Milano. Bii de amul Milano, bii de Dakar la, Dakar la. Tey mu neex, tey mu neex, Dakar la. Wax nga naan Sénégal, wax nga naan Sénégalais mënuñoo feesal lii nga xamante ne mooy lan, mooy Sénégal. Mënuñoo feesal stade bi. Da ngeen wax rek. Laa ilaaha illa. Yow yëgu leen ne Sénégalais yi dañoo ñawlu? Yëgu leen Sénégalais dañoo ñawlu ay yére yu weex tal, yu weex tak, lépp weex, tout blanc? Yëgu leen loolu? Tout blanc la patriote yi def, tout blanc. Barke Rasulaay, vendredi bi tout blanc la, samedi bi nag Sonko kese, t-shirt Sonko kese ngay seen. Amul fii, amul leneen, Sonko rek ngay gis t-shirt. T-shirt yi samedi, t-shirt yi Sonko kese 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 ngay gis. Barke Rasulaay, yéen ngeen yaakaar yéen a dàq mobiliser, yéen ngeen dàqar, yéen ngeen yaakaar ne yéen a dàq mobiliser, yéen italien, yéen Milano, Milano bii de Dakar la, Dakar la. Eh waay, Dakar, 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 Dakar la. Sénégal yi dañ koy fesal moom fee tel. Yéen italien yi ñëw, très bien. Bële da ngeen di jooy, jooy leen. Sénégalais ñoo aye, ñoom nee nañ dinañ feesal stade bi mu fees tel. Terrain bi moom xaw ma terrain la, xaw ma lu mu doon, waaye ñoom feesal nañ ko ba mu fees tel. Déjà t-shirt yi patriote yi di jaay yépp jar na, t-shirt yi de patriote yi di jaay lépp jar na. Gaa ñi ñawlu nañ, lépp a ngi baax. Milano.
Salaamaaleykum, votre organisatrice préférée, la lionne de Pastef. Ma ne xew mi nag, képp ku fay ñëw sol fa tissu nylon, tissu nylon bëgguma ko ci biir xew mi. Wax fa dëgg Yàlla, namaste. Tissu nylon nga ñëw fa di xeeñ débi wala ngay xeeñ lakk jën, loolu laay bañ. Barke Allah ju Fàllu Mbàkke, càmmiñal mari mag jax réew, bàyyi Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, képp ku fa ñëw sol yëre nylon, ah, doo dugg de mbay. Waaw, Fall, du ngeen doo dugg de. Coton laa fa gëj a gis. Dafa tàng, dafa tàng ba pare taal yi ñuy taal foofu, te affaire bi baas la. Ngeen àndandoog baas beeg taal yeeg yëpp rappajoo, ñëpp jaawaloo, tappaloo, ñu tàkkandoo ñun ñëpp tàkk ba jeex. Loolu laay bañ. Te ku fi bëgg a tàkk daal, demal seen kër nga toog foofu tàkkee fa. Ku fa indi yëre nylon, wax fa dëgg Yàlla, doo dugg. Namaste, bu leen ñu indi benn jafe-jafe àdduna. C'est l'organisatrice qui parle. Wax fa dëgg Yàlla, am nañu naqare nag.